Asalaamaaleykum mbokki internet yi bàyyi xel Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, mbégte saa su nekk jàkkaarloog yéen. Tey ma dalal nag délégué Amar, ñu fas yéene nag sekk ci ay waxtaan. Dina ci bokk Bercy ba nga xamante ni rek moo amoon ca diwaanu Paris. Gis nañu polémique bi nga xamante ni jot na ci juddu, wax ji bari na loolu. Dañ koy nag dékk micro bi, su ko defee rek ñu daal di tàmbali waxtaan bi. Délégué, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu internet yi seetaan Dakar Live.
Aji, maa ngi lay fay, di la siyaar, di jiital ci siyaar bi nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu këru tarixa diine yëpp, bàyyiwuñu kenn, di siyaar waa Sénégal, di baalu ñëpp àq te di leen baal àq, di santaat Serigne Saliou bu wér a wér a wér. Jërëjëf.
Alors délégué, fi ñu dooree suñu waxtaan, xam naa dinañ ñëw ci Bercy bi, waaye làmb ji nga xam ne moo dox ci diggante Siteu ak Lac de Guiers, gis nañ ni polémique bi bari na lool diggante Lac de Guiers, Siteu, xeex bi nga xamante ni def na ko. En tant que sénégalais, ban jàngat nga def ci combat bi am démb?
Ah, Siteu Lac de Guiers moom, wax dëgg Yàlla, combat bi moom, sawaay fay la ay millions ba pare, sawaay yow mu leer na la Siteu mi yaa ko mën, yaa ko ëpp doole bokk. Man ngi moom xaw ma, waaye xam naa ne yaa ko ëpp doole, ndax ku xool Siteu xool Lac de Guiers, di nga naan sax kii mën naa boxoñ kii, waaye ngay ponk lu magum jëm mu nekk ci. Man moom ku ma déggal ci mbëri dootoo ko jël.
Ah, lu tax?
Ah, Lac de Guiers bëriwul.
Ah.
Non, 140 et quelques kilos. Siteu leer na ma ne àggul sax 60.
Ah, Siteu kat ëpp na loolu.
Waaw, 108 nga am 140. Munoo songu kii wan ko ne ko maa la ëpp poids, mais nga nekk di rasoo ko, di tooga, di jonkan, loolu la nga def ko.
Mais est-ce que du làmb ji démb loolu la laaj nag? Parce que
Non, laaju ko. Lac de Guiers ci boppam, Lac de Guiers ci boppam day yàqal, day yàq mbër, day suul ndaanaan.
Lu tax nga bëgg a wax loolu?
Parce que du bëre.
Wala day fësal ndaanaan.
Voilà, Zos def na li kii nu ñu koy waxatee. Siteu def na lim man, song na, attaqué na, dóor nañ ko, mu jël lépp di songu, di def ay galgal, lu ne mu def ko. Waa ji lànk rek di rasu, kooku neexut a bëleel nag.
Mais Siteu ak ni mu bëree ak Lac de Guiers démb, est-ce que jàpp nga ni noonu la waroon a bëree? Parce que gis
Siteu daal, li ma gis ci moom mooy wane nañ ne mbër laa, te it ëpp ma poids taxul nga daan ma. Loolu la wane foofu démb. Te it li mu def nag yëfi mbër la, mbër kaa.
Lac de Guiers nag démb xeex la indi woon. Indi woon bëre.
Ñun nag ay xeexat yooyu yitteeluñu, mbëree lañu wax, daan dem ñibbi. Ay avertissement yooyu noonu la ñu war a dindi ci làmb ji. Ñu def ko loo xamante ni dañuy bëre ba say tànk def quatre appuis wala nga daanu jaaxaan. Dem sa yoon.
Est-ce que Lac de
Lac de Guiers moom, mbër mu ma déggal, dootoo ko jël.
Kon da nga yàpp ni amatul adversaire jamono?
Ah, mais day yàq, day yàq, day suul ndaanaan quoi. Billaay, day suul ndaanaan.
Siteu ni mu bëree, sa jàngat ci loolu?
Non, nice na. Ni mu bëree wane na ne moom mbër la, wane na ne fi mu toll nii Siteu bu njëkk ma Siteu léegi bi wute na. Parce que ah, wax dëgg Yàlla, li mu def moom mbër kaamil moo ko mën.
Démb lu xeex bi di metti metti, lu dóor bi di bëri bëri, Siteu dafa mel ni loolu dérangé wu ko. Parce que
Loolu moo lay wan ne mbër la, loolu moo lay wan ne mbër la, te moo lay wan ne Siteu mu njëkk ma Siteu léegi mi wutee na. Waaw.
C'est important. Conseil boo amoon booy jox Lac de Guiers?
Man daal maa ngi ci Modou.
Kon yaa ngi waajal le premier
Non, man Modou rek, wax dëgg Yàlla maa ngi ci Modou. Modou moom maa ngi ci moom yàgg na nag, ba may nekk ci Modou maa nga daara ja de.
Ndeysaan.
Waaw.
Mu musa nekk sa
Waaw, moom musa nekk sama bër nag.
Kon le premier janvier bii di ñëw dinañ la seet incha Allah.
Incha Allah.
Ñu gën a yaatal ci làmb ji.
Jekk nañ ñu yaatal ko bu baax a baax kay.
Incha Allah. Ayca, dañuy dugg nag ci li nga xamante ni moom moo waral waxtaan bi, muy Bercy Paris bi nga xamante ni moom moo amoon. Gis nañu la nga xam ne moom moo fa jot a xew, polémique yi ci jot a juddu. Alors Wally Ballago Seck ñëw na, ñenn ñi ne invité wuñ ko, ñenn ñi ne du pare. Quand même kàddu yi nga xam ne jot na ci juddu, sa jàngat ci loolu?
Kan moo ne invité wuñ ko?
Ah, bari na nag. Bari na ñu ko wax de.
Non, xam nga yéen tey jii di tëkkale.
Xam nga kenn tuddul tur nag.
Ñun gëmuñu Sidiki Diabaté. Ñun Wally lañ gëm. Man Sidiki Diabaté du sama star. Gëw ma ko tamit, man Wally laa gëm.
Am nga ci droit.
Comprendre nga, ay Sidiki Diabaté tëgg na fee, invité na Wally, loolu ñoom ñaar la. Mais li ma wër ba wër mooy sama gaynde di sama artiste du dem fenn di am défaite. Est-ce que comprendre nga baax fi may waxee? Du dem fenn di am défaite, te fu mu dem suñu borom da koy cërale ne yow yaa moom bis bi, te fekk moomul bis bi. Loolu moo am solo. Ay invité nañ ko, invité wuñ ko, ñiy wax loolu ñëpp ñoom ñoo topp di saraxu bañ invité leen. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Parce que kan moo wax ne invité wuñ ko sax?
Kenn waxul ne invité wuñ ko. Ba ñuy wax tudduñu tur, dañoo wax que ni Wally Seck du parrain.
Waaw, kan moo la wax Wally Seck du parrain?
Mais tudduñu turam, mais sinapeur yi ñoo ko wax.
Ban sinapeur la?
Sinapeur yee ko wax.
Non, wax ma sinapeur bii la.
Duñ fi tudd.
Sinapeur yi dañoo bëri, ñaaxarañ loo ma ngi fi, keneen ak keneen ma ngi fi.
Keneen kan la?
Maa ngi nuyu sama xarit bi nga xam ne keroog bi may jënd xar damaa dem Seras fekk ko fa, mu nekk di boucher ay xar foofu.
Keneen kan la?
Ma woo ko ba mu ñëw, mu am ay fees yu am solo yu ma defal, maa ngi koy nuyu. Dafa am benn bis bi Papa Thione génne àdduna. Mu ñëw kër Pa Wally Seck di jaale si, àndat ñooñu mooy àndal.
Bi mu ñëwee jaale si, ñuy añ di lekk ceeb ba ci yàgg, mu ni ceeb yi sax duñ benn. Moom moo wax loolu, moom Boucher. Moo ni ceeb yi sax duñ benn. Waa ginnaaw ceeb yi duñ benn, kon nit yi duñ benn, ndax borom ceeb bi du moroomu kamay tëkkaleet keneen. Est-ce que comprends nga baax fi may waxee? Loolu moo ko wax kër Wally Seck.
D'accord.
Ba pare teg ci ne man benn benn rêve rek laa am, nu may def ba jot ci Wally. Kon gars yi bañu ñu Wally, dañoo mënut a jot ci Wally. Est-ce que comprends nga baax fi may waxee? Bañu ñu Wally de, dañoo mënut a jot ci Wally, te pexe yuñ mën a def pour jot ci Wally ñu ngi koy def. Affaire bi bañ amu fi de.
Est-ce que li ngay wax noonu du sens contraire? Est-ce que du Wally Seck moo soxla Boucher?
Non, Wally moom soxlawul. Waxuma man daal, Boucher sama benn copain la boo xam ne Seras laa xamante ne moom. Ñuy dem di waxtaan bañ am yooyu yëpp ci biir waxtaan bi. Comprendre nga? Mais gars yi bañ amu fi, ñàkk a mën a jot ci Wally moo fi am, muy moom di patron di ñi muy sinap di artiste am yi muy sinap. Kenn ku ci nekk am na pexe yu mën a def pour jot ci Wally, mais mënuñoo jot ci Wally, mais bañuñu ko de aji.
Yow foo teg ni ñi ngi def ay pexe pour jot ci Wally Ballago Seck?
Waaw, parce que loolu mooy seen rêve.
Mais ñooñu yor nañ artiste boo xamante ni fu ñu taxaw àdduna bi yëpp xam ko.
Kan la?
Sidi Diop. Kon jàpp naa ni ñoom soxlawuñu
yow xanaa seetaanoo Bercy bi mu waree yéeg, Sidiki Diabaté maa ngi leen di présenté benn centre africain boo xamante ni salle bi ñëpp ni tekk ndax xamuñu ko.
Ah déet déet, dañoo présenté Sidi Diop, am na nit ñi yuuxu nañu, am nañu yuuxu. Gis nañu ay ñu fa doon yëkkati drapeau Sénégal, gis nañu ñu fa doon yuuxu quand même.
Non, seetaanoo ko, wax dëgg Yàlla seetaanoo ko. Man maa seetaan affaire bi direct ci seenu Sidiki Diabaté bi. Mu ni maa ngi leen di présenté benn jeune africain boo xam ne nangam nangam nangam, salle bi kenn yuuxuwul.
Ñu ne Sidi Diop, sénégalais yi fa nekk yëkkati seen drapeau yuuxu, nga ne kenn
mu sol jaketam Non, ñooñu sénégalais ya fa nekk à 100 % ñu ci bëri Sidiki Diabaté at Wally moo leen fa indi. Te gis nga salle bi riir ba mu doon riir, Wally Wally bi ku nekk di foo tourné di ko dégg.
Ci li nga jàpp.
Loolu moo am.
Am nga ci droit parce que da ngay défendre sa artiste.
Défendre non, du cadre défendre, réalité bi laay wax, li nga xam ne moo am ci salle bi at li nekk. Li ma gën a metti mooy yow ñu invité la, nga yéeg ci kaw scène bi, amoo looy def lu dul kii ñëw na, Samba ñëw na, kay sinap ñëw na, sama ménageur bi ñëw na, keneen keneen. Lan mooy loolu? Lan mooy ay ménageur ba ñëw na, kay sinap ñëw na?
Mais ku ci nekk Mais ku ci nekk
ku la way loolu? Non, la ngeen répété ca la ngeen répété, gis nga nit bu la invité da ngeen répété ba pare, la ngeen répété way ko dem sa yoon. Mais yaa ngi yëg la ngeen répété sax mënatoo ko way ndax xamatoo ko, pression bi jàpp na la ndax miinoo scène bi.
Sidi nag mbooloo.
Non, barke Serigne Bamba Mbacke, pression da koo jàpp ba miinu scène bi. Sidiki Diabaté nangu micro bi teg ko ci yoon. Mu lànk ne du déglu rek.
Gis nañ la fa nekk ci mbooloo.
Sidiki Diabaté dafa nangu micro bi pour teg ko ci yoon. Sa waay lànk ne du tegu ci yoon bi, joxaat ko micro bi, sa waay gréeraat génnaat feneen naan ay waay ay waay. Loolu mooy lan? Ay waay mooy lan? Kan moo la wax loo ay waay?
Mais loolu daa
Mu réeraat, Sidiki Diabaté jëlaat micro bi ci moom, tegaat ko ci yoon, ne ko lii lañ répété, way ko. Sa waay demaat feneen, ndeysaan ndeysaan, sama sinapeur bi ñëw na, ménageur ñëw na, borom verre yi dëx gi ñëw na. Lan moo la wax loolu?
Mais ku ci nekk
Sidiki Diabaté bi mu paree sax da li Sidiki Diabaté ma wax leen, ma sàcc wax leen, bi mu paree dafa ni déception bi mu am musu ko am ci kaw seenam.
Déception.
Billaay.
Bu jógee ci kan?
Ci
Respecté ñi lay seetaan nag, délégué Amar, yow tamit.
Waroon naa am audio Sidiki Diabaté bi, audio Sidiki Diabaté bi.
Dafa réer ci kaw.
Audio Sidiki Diabaté bi ma tegal la ko.
Gis nañ ko Bercy yu mu tëgg mbooloo bi.
Sidiki Diabaté ci boppam moo ni ba mu dalee woy ba léegi musul am déception bu toll nii mu am ci artiste bi. Parce que gëm na, jàppoon na ne artiste bu ngeen répété benn affaire, bu ngeen yéegee ci kaw scène bi war nga appliquer loolu. Mais nga yéeg naan hee ñëw na, ñëw naa, kii ñëw na, ñëw na. Ak yow xam nga ni loolu du way waay. Waxuñu dara nga naan ay fecc di fecc fecc yoo xam ne di daaneel ku la fecc.
Mais ku ci nekk am nga ci droit. Wally Seck bi mu yéegee feccul. Wally Seck bi mu yéegee
Déet, Wally daa yéeg, tama bi ñëw def ko affaire boobu, Wally daaneel rek ñëpp, salle bi ñëpp yuuxu. Moom nag fecc boobu doon jéem a testé, testé na ko ñaari yoon, nii la njëkk def, après mu def nii, salle bi ne tekk mel na ay xaru tàpp fa ne. Xaar moo la affaire bi.
D'accord, mais fi ma bëgg a ñëw, balaa ngaa ñëw ci loolu, lan moo waral seen coow li?
Xoola ñu nekk ci mbedd Paris yi di wër mel ne ay xari laadum. Xoola ñi ñan la.
Mais loolu ku nekk am nga ci droit.
Ñi ñan la nii?
Ku nekk am nga ci droit.
Mel ne ay xaru laadum quoi.
Seck ñi mu àndal génn nañ, def nañ tour foofu ci Paris, gis nañu seen ay vidéo. Ku nekk am nga droit def lu ni mel.
Xool lii. Non, gaan bi ku neex la quoi, gaan bi dugal vidéo bi. Billaay, pour man ci ak sabar lañ ne sabar.
Mais lii ku ci nekk am nga ci droit. Wally Ballago Seck bu yéegee sur scène da koy def. Loolu artiste bu nekk boo bëggee yëngal sa public faaw nga fecc, délégué.
Non, fecc soo ko defee ba daaneel, public bi dañoo war a yuuxu.
Parce que gaañ nga leen ci xol, comme ni ko Wally defee. Wally bi mu ko defee dafa daaneel public bi yëpp yuuxu parce que da leen a blessé. Mais nga def ko ba pare mu mel ne ku nekk ci sabar, mel ne salle bi ay xarit tàppa fi, kenn néewul salaamaaleykum. Mujj gi damay gis sax ci kaw vidéo yi am ñu naan na kii wàcc, waaye na kii wàcc. Aji sunu drapeau bi nekkul lu ñuy foowee. Drapeau Sénégal boo koy représenté, da nga koy représenté ci loo xamante ne nii que boo paree coow lay indi sa biir réew. Mais dem ci def ñu invité la, nga salteel sa invitation, ña lay sinap salteel la, yàqal la. Xam nga tey jii nit bu lay sinap, man boo ma doon sinap nii ne ma ah di jël maas di ko teg sama kaw, bu fekkee ne loolu du yoon, dama lay kobas ne non, bàyyi bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd, bul dugal loolu. Bu dee nit laa quoi. Mais du ma bàyyi mu sinap ma, ma dugal ko ngir bëgg polémique. Gis nga di tudd waale, di tudd Masamba, ñun sax ñoo tooñ waale, parce que di tudd waale, di tudd booy yi ndaw yi Bokkaale la ci mbirum showbiz.
Mënta ñàkk. Mënta ñàkk nag, Sidi dafa liggéey ba agsi fi ba agsi fi ñu koy tuddee tudd
Non, parce que du seet gis nga kaay ma wax la nag, Sidi boo koy tudd da ngay jël Ibra Naajo teg ko ci kaw Sidi Diop, ndax Ibra Naajo la maaseel.
Waaw. Sidi du moroomu Ibra.
Non, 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 bul wax loolu.
Du moroomu Ibra Naajo.
Ibra Naajo ngi nan nangu five.
Wax mais bokkul.
Mais kon kay Ibra Naajo nga mën a tëkkale Sidi Diop. Sidi Diop bu bëggee morom day dem xool Ibra Naajo ci kanam tuuti sax. Xam naa ne Ibra Naajo dootul nekk moroom. Kii la nekkoon moroomam, waaye ju nu mu tudd Bass Thioung. Bass Thioung romb na ko dem. Moom at Ibra Naajo nga war a tëkkale.
Sidi xoolul naa.
Comprendre nga? Non, si booy tëkkale da ngay tëkkale Ibra Naajo ak Sidi Diop. Ñoom ñaar mën nañ def te Ibra Naajo nga koy bëgg a rey biir five. Dimanche kenn du xaj five ndax Ibra Naajo moom bu bëggee ay kii, ay mbokkam ñi koy sinabal yooyu, buñ bëggee classanteer yooyu, nan dem ci Ibra Naajo. Ibra Naajo de du ñeexum ñebe te booy yi koy seetaan du
Alors délégué, c'est maanaam coow li ak wax ji ni mu bari, parce que gis nañu maanaam ki nga xam ne dafa wax, moom tuddul tur, moom benn wax rek la wax. Ñun dañu Dañ ne Boucher Ketchup.
Kan moo wax? Man daal maa ngi nuyu sama boucher bi nekk Seras ak a mën a fees.
Boucher Ketchup tuddul tur kenn. Moom li mu wax mooy ñun dañu invité artistes yi nga xam ne kenn invité la, moo tax ngeen jël wax ji moomale ko seen bopp quand même.
Mais nag xaw Mais nag warul def Warul def li muy def nii, yëfu jaxase la. Li ma jàpp bokk mënoon na sinap classe li muy classe, showbiz li muy showbiz, waaye ay nangama nangama nangam moo indi polémique bi. Lu moom lu mu dégg fi mu toll li moo ko teg boppam.
Mais est-ce que dafa tudd seen tur?
Déedéet, dégguma la de, mais wax bu yeggee dafa ko moom. Tey bu ma yoree sama téléphone bii naan kii jël ci li nga xam ne ma Sidi Diop at Waly doo nga fa war a dem, ma ni lii at lii at lii jëmale ko ci Waly, ñëpp dinañ xam ne Sidi Diop moom wax ji.
Mais tuddul tur nag.
Waaw, damay jox exemple rek. Du ma tudd turu Sidi Diop, mais ñëpp dinañ xam ne Sidi Diop moom wax jaaji, wax ji yegg dafa ko moom.
Mais faaw nga xaar mu tudd tur quand même. D'accord.
Man nag sama mbokk mi nga xam ne mooy sama boucher bi nga xam ne moom may jaay ndawal Seras, moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, waaw.
D'accord, lan moo tax Lan moo tax Boucher Ketchup nekk benn, yéen ngeen nekk 12?
Xaj na nag dina soppeeku.
Parce que gis nañu bi mu waxee loolu, moom kese moom moo wax, kenn ku bokk ci label boobu di Subatel génnul wax. Mais gis nañ leen yéen ñëpp yéen a ngi def sortie, ku ci mel ni Ndeye Gueye, ku ci mel ni yow.
Ah bon, loolu yëguma ko.
50 def sortie wax, yéen ñëpp ngeen tàmbali di wax, Pawlish Mbaye wax na, yéen ñëpp contre attaque ak Boucher Ketchup te Boucher di kenn.
Non, loolu yëguma ko, loolu yëguma ko. Waaw, xam nga ku nekk sa tolluwaay ci sa artiste, ku nekk boo sañoon sa artiste buñ ko ŋàññee benn affaire rek nga jug dal ci kaw kee. Loolu la rek.
Est-ce que du da ngeen ko mënta maîtriser wala?
Maîtriser kan?
Attanul Boucher Ketchup ay waxam ngeen attanul.
Man man Ñooñu dañ maa doyee lu toll, dañ maa toll lu toll tarafatanaay ne lu toll nii tolluñu ma foofu.
Mais yow da ngaa yéex a tontu sax.
Non, damaa génnoon nekk ci wàccaayu xel comme jër yooyu, loolu la rek.
D'accord, dégg nañu li nga xam ne jot na ko wax, nee na foofu nga xamante ni moom moo di Bercy, kenn yooxu fa woon turu Wally Seck, Mali lañ doon wax, maanaam kenn waxul Mali, mais Mali lañ wax.
Gars yi waxuñu Mali de, Guinée lañ doon wax. Yéen xanaa amu leen dégg-dégg. Guinée, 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 waxuñu Mali de. Mali dafa day ndurool Wally sax, dañ naan Guinée, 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 Guinée.
Léegi yow la bëgg a wax foofu?
Waxuñu Mali parce que boo nee Mali day ndurool Wally. Guinée lañ doon wax, Guinée. Moom amul dégg-dégg de, noppam yi baaxul de.
Waxuñu Mali, Guinée.
Guinée at Mali xam nga ni wutee na. Te ñun ñoo ñu seex ay Guinée, ay Mali, ay yooyu.
D'accord, alors coow li nga xamante ni am na ñëpp a ngi ciy yéen ñëpp a ngi wax.
Te kat loo ci xamul moom, avant muy dugg ci salle bi sonn na de.
Kan si?
Moom ci boppam.
Lu tax nga wax ko?
Parce que ñi ko fekkee ñoo ma ko wax. Saraxu la def pour mën a dugg ci salle bi, pour mën a sinap.
Déedéet, loolu
Amul woon sax bracelet.
Loolu mënta nekk.
Ba pare li man Sidiki Diabaté nag, gis nga Sidiki Diabaté il faut mu Ba pare Sidiki Diabaté, Clarisse, gis nga am na benn hôtel bu naan Clarisse.
Mais délégué, yow li ngay wax nii, fan nga
Xam nga fa lañ dalal ñoom, fa la garde corps Sidiki Diabaté yi nekkat yooyu. Foofu Wally moo fa njëkk a dal ci artiste Sénégal ay jamono.
Résidence présidentielle.
Jamono ji nekk nii foofu Wally daf ko daan jël ba mujj gi dañ hôtel bi ñoo ko wax ne yow mënatoo fee nekk parce que heure bu fi nekkee mbooloo mi dañ fiy ñëw comme pas possible at ñi koy xaar ci biti.
Mu dem na ba mënatul nekk foofu, mu changé hôtel bi gën a, maanaam hôtel bi gën a riche ci Paris, foofu la Wally di nekk jamono ji. Clarisse googu moom la leen Sidiki Diabaté jël ak sécurité bi koy garder, fa lañ jox sa waay poq su 2 jours. 9 heures la waroon a jeex bi soirée bi jeexee, bi samedi ci 9 heures la seen foofu waroon a jeex, 2 jours lañ leen ko jëlaloon. Xam naa nag ñàkkul ne am na feneen foo xam ne seen benn mbokk bu leen over kii yeet yooyu noonu ñu ngi foofu. Fa lañ nekk. Mais Clarisse googu ñu xam ne ba fa Wally génnee léegi yàgg na. Xam nga joxoon nañ fa Wally benn loge, xaw ma la, te taxul mu nekk fa sax. Te fi Wally di nekk, su ma la waxee li muy fay par jour, da ngay tiit. Booy tëkkale, da ngay tëkkale ñu mën a ànd at ñu mën a def. Bokkul.
D'accord.
Waaw.
D'accord, alors ñaari.
Loge bi, waaw. Loge bi Wally kii fa sax fréquenté wu fa.
Danañ si ñëw parce que loge boobu noonu la ñu gis ki nga xam ne moom mooy Ñaaxarañ Lo mu filmer ko, wax que ni Wally Seck fii lay dal.
Waaw, non, loge bokkut ak maanaam foofu lay kii, bu ñëwee foofu lay toog naan ay café la temps ñu koy kii yooyu, waaw.
Bokkut ak hôtel bi, waaw.
Bokkut ak hôtel bi.
D'accord.
Nee naa hôtel bi Wally di fay, su ma la bi nekk, su ma la waxee li muy fay da ngay tiit, waaw.
D'accord, c'est important. Alors gis nañu li nga xamante ni Ñaaxarañ Lo wax na ko quand même, loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi ciy àddu. Wax na ni Wally Seck dañ koo jëlal résidence présidentielle, ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop, li ñu ko jëlal mooy dañ ko boole garde corps yi. Mais est-ce que kaddu, est-ce que wax jooju tamit rafet na quand même, même bu dee lu am la, xamuñu ndax am na wala amul quand même.
Waaw, loolu moom dëgg la. Non, loolu moom am na moom.
Est-ce que loolu rafet na?
Non, moom Sidiki Diabaté moom fi mu jëlal gardien yi la leen jëlal. Foofu lañ nekk, loolu moom dëgg la moom.
Waaw, ah bon.
Loolu dëgg la, mais loolu du dara. Xam nga gardien yi Sidiki Diabaté yi ay nit lañ nag. Cuuj mooy xam lekkam rek.
Mais loolu su ko waxee, est-ce que du indi jaxase quand même si ñoom?
Ay ñaa ma wax loolu. Est-ce que yéen li koy wax indi xalaat ngeen ci indi jaxase?
Waaw, mais kee lam wax tuddul tur.
Ña kee dafa tudd tur.
Ñoo bokk li ñu wax de.
Waaw, ma ngi noonu.
Ñaari sinapeur yooyu.
Kee tudd tur, kee tudd tur. Fii daal képp ku fi sinap ci artistes yi, Ñaaxarañ Lo mooy sa baay di sa ndey. Li nga mën a def mooy topp ci ginnaaw Ñaaxarañ Lo naan ko papa yaay, ndax mooy sa baay ci sinap. Jeex na.
D'accord, le fait que ñuy concurrence ñoom ñaar, est-ce que gisoo ni Mën na indi jaxase?
Concurrence amu fi. Concurrence amul foofu.
Mais concurrence la.
Non. Non.
Kii génnee wax fii, kii génne wax.
Parce que Ñaadu moroomu sinapeur yi, wax naa leen ko.
Déet, mënta nekk nag.
Sinapeur artistes yi laa la wax, waxuma sama gars yi nag, ñeneen waa kër Faramare.
Fii moom Sénégal ñaari sinapeur yi lañ fiy Ñaaxarañ Lo ak Boucher Ketchup.
Waaw, moom laa la wax. Ñaaxarañ Lo nag, képp ku fi sinap te siiw, ñu lay tëkkaleet keneen, di jël su Ñaaxarañ Lo di ko tëkkaleet keneen, Ñaaxarañ Lo sa baay la. Waaw, du sa morom.
Keneen ki nag?
Tolloo ko fii.
Mais keneen ki nag, gis nañu li nga xamante ni jot na ko liggéey jamono ji.
Sinabam sax.
Ànd naag waa Viviane ñaari Viviane jël trophée ñaari yoon.
Ki may wax noonu sinabam xaw ma.
Loolu tamit bokk na ci liggéey bi nga xamante ni moom moo ko fësal ba askan wi xam ko.
Yàlla na ko ci Yàlla jàppale.
Lo mi fësal ci côté Wally Ballago Seck.
Déedéet. Lan la sinap, lan la kii ba ñëpp xam ko? Yéen site internet yi, yéen a dem jëli Viviane ci aéroport bi, siiwal ay mbiram, dugal ko ci seen paas yi ba tax nit ñi xam ne Viviane gañe na nangam.
Sinap boobu. Waaye Moo tax ñu xam ne Viviane dem na, su ko deful woon duñ ko xam quand même.
Mais pas sinap. Déedéet, déedéet.
Ci liggéey bi la bokk.
Dañ ko fay ko rek wala mu saraxu rek. Xam nga àdduna fii la na fa am. Bi Sidiki Diabaté jógee réew ma fële ñëw fii Sénégal di waajal événement bi, ñoom dañoo déplacé wu dem Radisson, fekk ko foofu di ko saraxu pour mu invité leen ci seen Bercy bi. Sidiki Diabaté ne leen il fallait que ma ñëw seen répétition, xam li ngeen di way lan la, parce que du n'importe qui rek laa jël invité la. Sidiki Diabaté dem ci seen soirée boobu, mooy vidéo yooyu nga doon gis, fekk leen ñuy répété. Li mu répété sax baaxul, mais Sidiki Diabaté na ne ginnaaw ay jullit lañu te ñaan ngeen ma, saraxu ngeen ma, te doomu Sénégal ngeen, Sénégal ak Mali benn la.
Waxul lool de.
Sidiki Diabaté moo wax loolu, man xanaa xamoon.
Ñaan ngeen ma, saraxu ngeen ma, loolu Sidiki Diabaté waxu ko benn yoon.
Déglu rek. Da ngay déglu ay Yow yaa man da nga ma da nga may déglu ma wax la wala man maa ngi man damay jokkoot. Xanaa xamoon man damaa Ñaan ngeen ma, saraxu ngeen ma.
Dama bëgg nga wax li mu wax rek. Sidiki Diabaté waxul Waaw.
Mais nag li ngeen di répété nii bokkul li ngeen war a way sama kaw public. Dinaa leen invité ñu bokk benn son ngeen répété, ñu bokk li ñuy kii, comprendre ñu saraxu ko. Sidiki na ne ginnaaw nag def ngeen fi sàbbilillah te ay jullit amul lu dul jàppalante, dinaa leen may li ngeen bëgg. Fii la Sidiki Diabaté nangoo seen invitation. Ci la affaire xaalis boobu génn, xam nga wala waaw Sidiki gis nga dañ lay jox benn xaalis nangam.
def Teraanga.
Voilà, affaire yooyu noonu quoi.
Ci la bokk.
Sidiki Diabaté accepté seen saraxu fi sàbbilillah. Looloo waral invitation bi. Xam nga parrain d'honneur Bokkut ak invitation.
Dinañ si ñëw. Waaw.
Ci lañ ñëwee nag son invitation ba Sidiki Diabaté jël ko pour mu répéter at ñoom benn son bi. Sidiki Diabaté répété ñoom benn son bi, Sidiki ci biir répété pare, Sidiki kaas na ne ah kii kay li mu répété sa waaye ma bañ a tas yaakaar, mais li mu répété fii dara baaxu fi. Noonu la mbir mi demee. Ci la yéegee ci kaw scène bi nag, réer, xamul la mu war a way. Sidiki Diabaté nag Nangu micro bi teg ko ci yoon, mu bañ ne du tegu ci yoon, naan ma Samba ñëw na, sinapeur bi ñëw na, ménageur ñëw na, yooyu noonu quoi. Sidiki nag am déception, wax dëgg Yàlla, gàcce googu moom metti na ko trop, metti na ko de.
D'accord. Ayca délégué, lan moo tax mënoo leen nangul Sidi Diop li ko Yàlla may quand même? Sidi Diop, lu tax mënoo
Waxuma la nangulu ma ko li ko Yàlla may de. Fii lu fi nit déedéet rek.
Dafa saraxu wala dafa
Waxuma la loolu de, waxuma la Masamba moo saraxu, ma dem moo saraxu. Dama ni Sidi Diop, li ko Yàlla may, Yàlla may na ko ba pare. Kenn du ko bañal. Man du ma bañal doomu aadama li ko Yàlla may. Comprendre nga la wax? Mais nag li Yàlla may nit ki tamit, nit ki da ko war a nangu. Soo biis bii dañuy waxtaan li fi nekk. Li ma wax nii dara du ko dindi, te loolu moo am. Ñoom xam nañ ne loolu moo am, te dinañ ne booy bi fan la jëlee yi information, parce que secret la woon. Li naan secret d'état, mais secret label la woon. Ma génne ko wax.
Noo def ba xam ko?
Ah, mais ci dëkk bi laa dëkk aji.
D'accord, dañuy ñëw ci
Mais waxu li ko Yàlla may moom, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm, muy gën di barkeel, bañalu ma ko ko.
Te nangul nga ko ni mën na woy?
Non, nangul naa ko li ko Yàlla may. Man a way kenn dong ko fi def fii ci réew mi, muy Waly. Mais nag li ko Yàlla may, nangul naa ko.
Nangul nga ko ni am na mbooloo quand même?
Fan?
Sidi Diop.
Mbooloo man?
Fépp ci àddina.
Waaw, am na ay 15 nit ak yooyu rek, 15 personnes ba 20. Waaw, yooyu moom nangul naa ko, moom am na ko.
D'accord. Ayca, dañuy ñëw ci parrain bi nga xamante ni bokk na ci leen di coow li. Yéen dañ leen parrainé wala dañ leen a invité, wala est-ce que parrainé nañ leen bés bi nga xamante ni?
Invité d'honneur lañ doon, d'honneur.
Invité d'honneur.
Waaw, d'honneur, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Xam nga dama Xam nga tey ji kuñ invité, dañ lay def ci seen kii.
Invité d'honneur, waaw. Invité d'honneur lañ leen def.
Kan, ñun? Xaaral ma woon la rek. Non, parrain d'honneur lañ doon.
D'accord, ay gaaw de.
Parrain d'honneur lañ doon. Xam nga parrain yi boo ko doonee, ñoom dañ lay dugal. Sawaay bi mu yéegee ci kaw seen bi, lii la doon way. Ah, affiche su Sidiki Diabaté bi.
Ku mën a tooñ nga vraiment.
Si affiche su Sidiki Diabaté bi anam waay. Pour gagner du temps ñun.
Parrain d'honneur lañ leen def.
Waaw, ñun parrain d'honneur lañ doon. Comprendre nga? Parrain d'honneur mooy lan?
Parrain d'honneur mooy ñu jël bis bu mag ñëw jox la ko.
Voilà, ñu bàyyi la ko. Ñun nag loolu lañ ñu def, dañ ñoo bàyyilee bis bi. Ba pare jël defal ñu loo xamante ne nii que tey fi Wally génnee, tey ku ñu joxul cër ca bis ba doo fa génnee. Xam nga tey jii seen waajooju nga may tuddal bi buy dugg ci kaw seen bi, gis nga ko doo doon buuxante pour mën a dugg sax, pour mën a yéeg ci kaw seen bi. Maa ngi lay dama leen a ree ree ba pare kay seen ab di ko wër naan ko ana diw, ana diw, fu mu jaar, artiste bu mag bi. Xoola affiche bi laa lay woon rek, baal ma doo ma woon la affiche bi.
Ayca, ñu xool ko.
Affiche bi laa lay woon lan ci te loolu li Wally def noonu, maa ngi ko doon gis maas ci jamonoy Michael Jackson. Loolu Michael Jackson moo ko daan génnee.
D'accord.
Tey jii Michael Jackson moo daan am ay concert di génnee ci genre yu mel noonu, parce que loolu nag pour nga am ko ci réewu tubaab yi, il faut nga fay xaalis bu weex tàll. Ay millions ngay fay pour ñu mën la ko installer ci sa concert. Boo ko fay doo ko am. Waa léegi seul Wally mi nga xam ne dañ ñi lan la. Lu ñu ko wax Invité wuñ ko, xaw ma parrain wuñ ko.
Parrain d'honneur. Parrain d'honneur.
Waa kooku tey bu ñu jëlee ay millions def ko ci moom, ndax lan fi mu jaar. Kon kay bu nekkul woon parrain d'honneur du am loolu.
Fan la Wally Seck jaar pour ñuy seetaan mën a comprendre?
Ci ascenseur kii bi.
Ci ascenseur.
Ascenseur kii dañ koy wooyee ascenseur souterrain de podium. Noonu la ko tubaab di wooyee. Ascenseur souterrain de podium.
Foofu la génnee.
Waaw, foofu la génnee, ascenseur souterrain de podium. Comprendre nga? Kii bi laa doon woon, mais gis nga si seen waykat bi lim sol. Connexion bi normalul quoi.
D'accord.
Après dinañ ci ñëw.
Mais en tout cas parrain d'honneur la boo xamante ne ni bokkul ci lu ñuy laam-laamee quand même.
Kan, Wally? Non, non, non.
D'accord, mais nangu ngeen ni tamit kële dañ ko invité. Sidi Diop invité la parce que demul foo xamante ni rek woowuñu ko fa quand même.
Kan?
Sidiki Diabaté moo ko woo.
Non, xam nga tey jii.
Nangu nga loolu.
Soo saraxoo. Sidiki Diabaté ab jullit la, bàyyam ku baax la, te it xam na ne réew mee ko ñor. Sénégal dafa bëgg Sénégal moom Sidiki. Nit ki saraxu na ko, ñaan na ko njekk, mu defal ko ko. Loolu rek.
Mais nangu nga ni invité nañ ko.
Non, déggoo li ma la wax.
Parce que dafa am ñenn ñu bokkee Faramaren ñuy wax que ni kenn ko quand
Aji yow tey jii bu ma organiser benn dara, invité wu ma Dakar Live, ngeen topp ma saraxu ma, damay nangu, damay mujj rus invité leen rek.
Mais est-ce que Sidi bu doon saraxu, Sidiki Diabaté dina def répétition?
Xool xool xoolal lim sol, lim sol, Lim sol nii. Benn booy moo gis nga booy bi moom la sol, seerut. Xam nga ñaata lay jar? 35 000.
Mais ku ci nekk li nga am ngay sol.
35 000 lay jar. Gis nga booy bi
Loolu dara nekku ci.
Booy bi sama kii la quoi, booy waale la. Fii réew mi ku yebu di def loo xam de, ndax ñun moom danoo garaaw garaaw goo xam ne
Yére yi mën nañoo bokk te qualité du nekk benn.
Benn la teg teg te bi booy bi sol sax moo gën a seer. Bi booy bi sol nii moo gën a seer.
Wanal Sénégalais ñu seetaan parrain d'honneur bi ba tey génnagul.
Kan ci?
Parrain d'honneur bi ñuy xaar.
Moom laa la bëgg a wan.
Waaw.
Affiche bi.
Génne ko bu ko defee.
Aji day topp ba mu jeex moom.
Jot ko seetaan parce que loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni amal nit ñi importance.
Affiche ba anam aji moom da lay topp ba nga du la may dara quoi. Affiche ba su ma réeree nag.
Bu la réeree ñu bàyyi ko.
Est-ce que de dinaa ko génne nag, ndax gàcce moom te ma ko teg. Xaaral rek, suñ toll nii da ngaa bëgg a may ñee ndam.
Déet, du loolu, dañu bëgg rek sénégalais yi seetaan mën a xam mbir mi nu mu demee.
Mi ngi nii.
Voilà.
Gis nga ñii la Sidiki, gis nga.
Aïcha. Voilà. Aïcha.
Ah.
Ñu xool.
Bon, xam nga li ngay wax yow.
Mi ngi noonu.
Waaw, xoolal rek liñ ci bind.
Artiste invité Wally.
Waaw.
Wally Seck.
Waaw, jeex na.
Waaw.
Jeex na.
Accor Arène Paris.
Waaw, mais gis nga, xoolal kii tamit.
Waaw, grand père.
Ñee ci ne xoolal.
Ñoom ñëpp a nga.
Ndax gis nga ci booy boobu ngeen tudd, day xool rek. Xoolal ba xam di nga ko ci gis, gisoo ko ci. Nit ke boo ko kii da nga koy def ci affiche yi. Ah.
Waaw, c'est important.
Voilà.
Am na solo bu baax a baax. Voilà, am na solo loolu, bokk ci li nga xamante ni dina tax ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan li ngay défendre, délégué Amar, ñoom ñu mën.
Nit boo ko invité da nga koy def ci kii bi, ci mbir mi. Parce que tey gis nga ñii la Sidiki, gis nga ñii Sidiki Diabaté invité ñëpp a ngi nii.
Voilà.
Xoola, ñëpp a ngi nii. Ay mbokkam. Jànko jànko yi, jëbëjë jëbëjë yi, ñëpp a ngi nii. Ah, nga bës dem mu indil la ñi nga xam ne ñooy kii.
Ñooñu
Nit boo ko invité da nga koy def ci affiche.
Waaw.
Paris, boo duggee Paris, mbedd yi Sidiki Diabaté taf ay affiche am pour publicité Bercy bi, gisuma fa photom. Lépp moom ngay gis.
D'accord. Mais bu ñu leen invité woon, yaakaar naa bu ñu leen invité wul woon, label boobu yëpp duñu ñëw parce que gis nañu Matar.
Déet. Ah, mais comme nee nga jënd sa bi avion nga dem.
Dem nañu ñëw.
Mais bu la neexee yow tey aji nga jënd sa am sa visa, déglu rek Non, bàyyi loolu nag aji, d'accord ma.
bu la neexee mën nga toog fii ne kenn invité parce que information mënoo ko am.
Aji Su la neexee tey nga jënd sa am sa visa yaat Dakar Live dem seen yoon, jënd bee, jënd maas Dakar Live, jëndal ku la neex bee, dem sa yoon. Loolu day problème bee avion Paris day dara. Boo amee visa.
Mais mën nga wax ne Invité wuñ ko ba pare mu yéeg sur scène, loolu tamit sénégalais yi duñu ko nangoo dégg.
Non, Déggu li ma la wax. Bi muy saraxu fekk na le coup c'est déjà parti. Tu comprends qu'est-ce que je veux dire? Maanaam bi muy saraxu fekk na Sidiki Diabaté def ay affiche am, def ay yëppam ba pare. Waa léegi boo saraxoo, Sidiki day jël ay risque am at waxtaan ak ay manager am at ay njegenaalem ne leen diw de saraxu na ma, naa def le tout pour yóbbu ko. Mais nag du bokk ci affiche yi, du bokk ci dara, mais nag dinañ ko invité, dina ñëw rek yéeg way.
Mais gis nañ complicité bi nga xam ne amoon na ko ak Sidiki Diabaté ci kaw scène bi.
Ban complicité?
Complicité parce que woy na delloo ko, woy na jox ko.
Non. Waay Sidiki Diabaté nangu micro bi ne ko tegul ci yoon.
Woy na jox ko, woy na delloo ko te Sidiki Diabaté daf ko accueilli wan ko ni kontaan na ci Sidi Diop yéeg bi nga xam ne yéeg na ko ci kaw scène.
Non, non, non. Dafa non, non. Waaw, mais xam nga tey Sidiki Diabaté noonu la ko mën a def parce que moom moo xewle. Bu ñëwee mu ignoré ko ci kaw scène bi.
Moo xewle, invité ko quand même.
Non, bu ñëwee mu ignoré ko ci kaw scène bi, du am li mu war a am. Da koy bàyyi mu firi, bàyyi na ko mu firi sa waay teguwul ci yoon, xamul fan la war a génn, loolu la rek.
D'accord.
Mu mu nangu micro bi.
Xëccoo bu metti bi Xëccoo bu metti bi lu ko waral?
Mooy bi Sidiki Diabaté nangu micro bi xanaa.
Xëccoo ak waa Subatel, lan mooy problème?
Parce que Parce que la mooy baax moo tax Sidiki Diabaté nangu micro bi, moo tax xëccoo bi am foofu. Loolu moo waral ñoom ñaar ñuy xëccoo micro bi. Après bi Sidiki Diabaté nangu micro bi, amul pexe, mu taxaw taalal loxo.
Gis nañu ku ci mel ni Baye Zal, li nga xamante ni mi ngi ko doon wax, nee na téléphone Sidiki Diabaté moom moo ko téye lépp rek pour rek bëgg a bokk ci bés bi.
Mais dëgg la. Maanaam li gën a dee, Sidiki Diabaté moo woo Ñaaxarañ Loo ne ko damaa bëgg a ñëw nga, damaa bëgg nga ñëw couverture événement bi.
Mook Baye Zal.
Ne waa kër staff Wally, événement bi seen événement la, ndax Wally mooy man, man maay moom. Xam nga man gëwuma Sidiki Diabaté, man gëwuma benn artiste. Man benn artiste laa gëm muy Wally. Mais li am rek laa la bëgg a wax quoi. Sidiki Diabaté moo ni staff Wally organiser leen événement bi. Waaw, loolu moo am, looloo tax nag mu jël lépp bàyyee ko seen mbir, seen ay doom mbokk Staff Wally Ballago Seck, waaw.
Staff Wally Ballago Seck organiser leen. Xanaa kon staff Sidiki Diabaté baaxul parce que staff Wally Seck
Baax na de, non, da leen jox cër, cër cër la am, cër la rek bu mu leen jox.
Mais Wally Seck artiste invité la quand même.
Tey jii Wally ak déglu ma rek, non, mais cër La aji, cër la diggante Wally ki ak Sidiki Diabaté.
Artiste invité.
Dépassé nañ ay artistes, dépassé nañ ay nangam, ñoom ñaar ay doomu ndey lañu, lu yàgg la, am na wala amul? Ma ngi noonu. Mali fi ñu toll nii, foo tourné Wally bi da nga koy dégg.
Boo demee Guinée Wally, boo demee feneen feneen Wally. Sidiki Diabaté at Wally du affaire de Bercy, affaire de nangam ak nangam. Xam nga lan instant bi Sidiki Diabaté ci lan la war a concentré wu? Mod Wally ñu song arena bu mag boobu nekk Paris.
Mook Wally.
Waaw, fi ñu toll nii ay kii yooyu moom.
Li ñu song, li Sidiki Diabaté song bi passé, Wally Seck kañ la ko fas yéene song? Est-ce que dina ko?
Non, Wally moom bala moo jël ay Bercy, arena lay jël ndax dëbbate ko delluwaat Bercy.
Le fait que ngeen di xëccoo, kii naan man lañ invité, kii naan invité wu.
Ñun xëccoo wuñ de.
Est-ce que du ngeen ah.
Xëccoo wuñ de, ñoom ñooy xëccoo ndax ñoom ñooy sinap di wax, ñun sinap buñ di wax. Ñoom ñoo sinap ne yow lañ invité. Ñun sinap buñ de te xëccoo wuñ.
Sinap wax ñu sinap delloo.
Déedéet, ñoom ñoo njëkk a sinap wax, sénégalais yi sot.
Déet.
At non, sénégalais yi ñoo sot.
Déet.
Non, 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 avant non, si avant soirée bi di commencé.
Dañoo sot, fan si Sidi Diop bi sot.
Déedéet, sénégalais yi ci boppam ñoo sot. Te sénégalais yi sot gi yëpp jëmale wuñ ko sax ci artiste bi. Lu ci ëpp booy bi la ñuy ŋàññi, kii da xam ne moo doon sinap. Artiste bi tamit am na ci ay part de responsabilité parce que nit boo bu la dee sinap tey, Wally boo ko dee sinap di tudd keneen dalaan la daggal daggal coupel. Loolu laa gëm. Nit ki su fekkee ne que da lay sinap te lim lay sinap leer na la lii du waru ko wax, dagg ko. Yaa moom sa image di ah, yaa moom sa image, dagg ko.
D'accord, mais bu dee Mën peut-être mu def ko te yëgu ko te peut-être amul lenn loo xamante ni mal na ci quand même.
Loolu laa gëm. Waaye defu ko. Aji defu ko.
Gisuñ ci loolu.
Yow day lañ invité mu ni waaw man lay invité waaw. Nga ne da cee sagu.
Ah mais c'est normal, tey bu ma ñëwoon ne la délégué Amar, tey yow laa invité. Loo may wax
Yow fàtte naa ne suba teel nga de.
C'est normal.
Man fàtte naa ne suba teel nga jóg de.
Waaw.
Waaw.
Suba ku jógee suba teel?
Yow suba teel nga jóg.
Moom laa yeew.
Parce que bi la maas woo suba teel jot na.
Waaw, c'est important, moom laa yeew.
Moo tax doo nangu.
Suba teel, fajar teel, c'est important. Alors délégué, ngir ñu tàggatoo, lan ngay wax tey ci li nga xamante ni dëgg nañ ko nga tàggatoowee ko, muy li nga xamante ni moom moo di wooteeb Serigne Saliou boobee nga xam ne jamono ji askan
Balaa boobu daal mooy.
Waaw.
Faramaare ni nañ xam seen bopp, gëm seen bopp te xam ne di tudd Wally, di tudd yeneen artistes yi, bokkaale la ci showbiz bi. Waaw, ci showbiz bi nag. Boo waxee bokkaale la, gars yi dañuy jël naan noo kii nag ci showbiz bi laa wax. Son excellence président Wally Seck di ko tudd, di tudd artistes yu ñàkk fayda yi, artistes yu ndaw yi, bokkaale la.
Ketchup
Xam leen, xam leen seen artiste.
Tere na leen a nelaw de.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Ketchup da leen a mën.
Gis nga kooku bu ma bëggoon wax ci moom, gis nga kooku bu ma bëggoon wax ci moom.
Jaay artiste.
Dama lay wax benn affaire.
Si Ketchup fu mu taxaw ni Sidi ñëpp dégg ko.
Non, bu ma bëggoon wax ci moom.
Waaw.
Damay jàkkaaru sénégalais yi, woo média bi yëpp wax ci moom.
Sañoo loolu nag, ñemee woo Ketchup loolu nag.
Barke Serigne Saliou bi ma yaakaar.
Ketchup neexut a attaqué de.
Non, dëgg moo la rek. Ba ma bëggoon wax ci moom, damay woo média bi bañ ñëw, ma jàkkaaroo sénégalais yëpp wax ci moom li ma bëgg a wax ci moom, avance nekk ci leneen.
Yéen ñi koy wax ñëpp kenn ñemewu cee tudd turam.
Comprendre Xaaral ma expliquer la rek.
Yéen ñi défendre ñëpp kenn ñemewu cee tudd tur.
Xaaral ma expliquer la rek.
Ñeme woo leen ko de.
Xaaral ma expliquer la rek.
Waaw.
Ah mais moom tuddul tur di. Bu tuddoon tur ñu tudd turam.
Sañoo leen koo tudd.
Non, moom bu tuddoon tur.
Turam fi.
Déglu rek, moom bu tuddoon tur ñu tudd turam, mais tuddul tur. Faramaare ni daal nañ gëm seen bopp, xam ki ñu am ban nit la. Xam ne am nañ koo xam ne am na fit, am na ngor, gëm na boppam, mën na li muy def te du yaafuus, te xol bi rafet na, te xol bi laabiir na. Gis nga Wally du ragal. Wally xol bi rafet na, gëm na boppam, mën na li muy def te eñaanut, te taalibi Sëñ Tuubaa la bu dëggal.
Waaw.
Nit ku mel noonu nag boo ko amee, xoolal bul sóoraale. Comprendre nga baax fi may waxee. Wally nag li ko Yàlla may, Yàlla may na ko mooy lan? Nit ku ko attaqué nga gis centaine de personnes génn di dal ci kaw ñooñu. Ñu ci bëri nag école Modou Amar lañ jaar. Comprendre nga? Tey samay élèves bu ñu laalee Wally, da ngay gis sama élèves yëpp génn dal ci kaw, voilà, dal ci kaw ñooñu. Le temps que man may génn, fekk na sama élèves yi génn ba dal ci kaw
ñëpp a ngi doon wax naan mais délégué fan la nekk?
Ma ngi noonu nag, comprendre nga? Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla. Bu ma demee ba am ay élèves yoo xam ne tey bu ñu laalee sama artiste, élèves yi njëkk maa génn. Kon tey Wally gàcce ngaalaama, moom bu tëddee daa war a nelaw te ma ngi koy def.
Wally am na 10, Sidi am kenn.
Non, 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 kan moo am kenn?
Ah, Sidi benn la am kat, muy Boucher Ketchup kese la am.
Non, moom amul kenn sax, moom amul kenn wax dëgg Yàlla. Fii daal moom sëñ bi, li Wally am artiste bu sañoon am ko.
Ayca.
Fii li Wally am nii, artiste bu sañoon am ko.
Waaw.
Kon li ñu gëm mooy Faramareen yi, soppe Wally yi, nañu xam seen artiste te focus ci li seen artiste nekk. Mooy lan? Bu bégalaate jotee mu bégal leen. Décembre bi mu ngi ñëw, war na dem Gambie, war na dem feneen ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen.
Teg ci waaw.
Voilà, nañ nekk ci loolu. Comprendre nga? Li ci kanam nag raw li bët. Man nga am mënoo aay nga am ayo aayoo fexee la def li ñu def.
Li ci kanam, li suñu kanam moo ëpp doole ay détails yi nii, ay Sidiki Jabateet, ay Berseet, ay nangam nangam. Li suñu kanam moo ëpp doole te dañ koy jëli indi ko.
C'est important.
Ndax ki ñu am du ragal te du yaafuus.
Ayca.
Voilà.
Tàggatoo ak Xelcom.
Waaw, sant Serigne Saliou, di nuyu Samba Ndour.
Mbokk yi ñu ñëw.
Di nuyu Samba Ndour, sama xarit boobu nga xam ne mi ngi Touba. Ah, di nuyu Babacar Cheikh Amar mi nga xam ne Xelcom ji bu ñëwee moom day nekk ci activité yëpp. Li liggéeyal Serigne Saliou. Donc suba le 23 incha Allah ci la ñuy départ pour dem Xelcom liggéeyali Serigne Saliou ca deq bi. Liggéeyali ndongo daara yi, jàppale leen ci gerte gi. Kon ñu ngi woo ñëpp incha Allah le 23 daal, ku bëgg a dem. Boo ñëwee dina yóbbu Xelcom aller retour, di nga lekk, di nga naan, liggéeyal Serigne Saliou, ñibbisiwaat ci jàmm le 23. Di nuyu tamit PDG Doro Gueye. Xippil xool, ah. Ñoom daaw ñoo joxe ndox mi nekk Xelcom yëpp bi ndongo daara yi naan yëpp. Xippil xool, Doro Gueye PDG moo ko joxe. Ren tamit xam naa ne dina ko defaat na mu ko daan defee, ndax jox nit yi naan rek loolu dara gënu ko nekk jaamu Yàlla, rawatina ñu nekk ci liggéeyal Serigne Saliou ca tool ya nga xam ne foofu lañ ko soxlaa, nga yëkkati ko def ko fa. Kon ñoo ngi ko ci jaay jëfal bu baax, di wax ne ñi ngi santaat Serigne Saliou daal bu baax a baax a baax, ndax Xelcom ñi moom bu ñëwee moom dañuy nekk ci activité yi, nekk di daw rek, mi ngi noonu nag. Voilà, mi ngi noonu nag. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di nuyu nag sama homme politique bu bees bi muy Yatta Saay, ah, ndax gis naa ne ma ngi doxal. Te it mbir mi moom noonu la, pour nit ñi di wax dama nga liggéey. Te it Yatta Saay gis naa ne mi ngi def tournée Europe di nit ñaa xam nga nit ñaa ngi ratatati rek, ñii ngi kaas fii gouvernement bi fii ñee fee, mais moom ma nga ca àll ba di liggéey. Loolu lañ soxla ci homme politique. Da ngay dem ci àll bi, gëstu ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy doomi réew mi, xool nañ naka la ñu toogee Europe, nga fexe def seeni fexe duggante at ñoom, jokkalante at ñoom, ba ëllëg boo yoree réew bi nga mën leen a gestu, jàppale leen. Mais nag Yatta Saay gis naa ne mu ngi ci tànk yooyu. Yàlla na ko Yàlla sàmm te taxawu ko, jàppale ko ci li nga xam ne bébétam la ci réew mi, sunu borom may ko ko.
Jërëjëf, am na solo, merci beaucoup. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Mbokki internet yi, tey nag ñu daraloon ki nga xam ne moom mooy délégué Amar. Jàpp nañ ni nag kàddu yi nga xam ne jot nañ koo sekk amal na leen solo bu baax a baax. Di ko sant bu baax a baax, di koy jaajëfal. Waaye yéen tamit du leen sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous rek beneen yoon incha Allah ci beneen ndaje bu ñuy daje ak moom, daje ko ak yéen. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ayca.
Si yow amul loolu, c'est parce que bokkul ci artiste invité yi.
Mais Wally kay.
Loolu mooy Képp pare di ko.
Mais saraxu ko rek.
Non, loolu mooy différence.